Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoo dañ koy dooree ak mbirum suñu naataango taskatu xabaar bi di Mor Mbaye Cissé, di ab taskatu xabaar bu ñu ràññee loolu ci këru taskatu xabaar bi di Seneweb. Moom nag daal, gannaaw sax bi nga convoqué woon nag ci benn article boo xamante ni daf ko xaatimoon daal, mbokk yi, ñu placé woon ko en garde à vue, taxoon daal démb ci àllarba ji mu demoon wuy ji tribunal. Li xibaar yi xam ne rek moo daal daal nañ koy jox lii di liberté provisoire, waaye nag dinañ ko àttee altine bi di ñëw nag, ko toppee rek mbirum daal diffusion de fausses nouvelles. Di fàttali nag loolu lépp mu ngi tukkee ci ab benn article bu nga xamante ni nag daf koo xaatimoon nag ngir joxe ay xibaar ci benn xale boo xamante ni daal dafa dina ko jëloon ab koppar sax, ñu jàppoon daal nag loolee daf ko jëlee woon armoire pa am nag. Ak itam sax nag, mbokk yi, daal beneen itam nag version bu nga xamante ni nag façon na daal, mbokk yi, loolu lépp tax nag ñu wóolu woon ko ci moom mi nga xamante ni moo xaatimoon xibaar boobu di Mor Mbaye Cissé. Ak itam daal nag lu mënti am, bàyyi nañ ko mu ñibbi ci këram. Waaye sax ca boobee jamono, kuréel bi nga xamante ni nag moom moo di Reporters sans frontières nag, ñoom daal nag daal nañu itam nag ñaawlu bu baax a baax wóolu bi nga xamante ni nag dañ ko wóolu kii di Mor Mbaye Cissé, di ko toppee rek mbirum diffusion présumée de fausses nouvelles. Waaye tamit sax ñoom ci seen itam nag déclaration, ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo ŋànk kuréelu Reporters sans frontières daal neen daal nag poursuite yo nga xamante ni daal nag jamono bi dañ ko itam nag sax itam amal ci ndoddub kii di Mor Mbaye Cissé daal, loolu lépp sax daal, mbokk yi, dafay dem nag laal sax ak yelleefu liberté de la presse, te loolu sax nag dafa war a jeex tàkk fii ci réewum Sénégal. Ak itam daal nag lu mënti am daal nag, moom Mor Mbaye Cissé daal, mbokk yi, nañ xam bu baax a baax fii ak altine fan lay mujjee àttekat yi nga xamante ni ñoom ñoo ko daal di wóolu. Mbokk yi, buñ jugee ci loolu itam nag, ñu àddu ci mbiru ka nga xamante ni moom moo di Pape Malick Ndour. Moom nag sax nekkoon fi jëwriñ gi nga xamante ni daal dañ ko dénkoon wàllum ndaw ñi ci nguurub Macky Sall. Gannaaw sax bi nga ko placé woon su mandat dépôt nag ci itam nag décision bi nga xam ne daal, mbokk yi, Cour suprême nag moom moo ko daal di jëloon nag, neen sa daal moom Pape Malick Ndour daal dinañ ko libéré itam nag, daal di koy takkal nag la nga xamante ni moom moo di bracelet électronique. Gannaaw daal bi nga xamante ni nag ña koy itam nag défendre daal, mbokk yi, dañoo jaaroon daal ci yoonu layal ka nga xamante ni nag moom moo di seen client bi di Pape Malick Ndour. Ak itam daal nag lu mënta daal nag neen daal nag décision bi daal jamono bi li mu xam ne rek moo daal nag moom mi nga xamante ni moom moo di Pape Malick Ndour daal yoon daal nay teggeegum loxo ci moom nag. Waaye saa daal, mbokk ba tey dañ koo takkal la nga xamante ni moom moo di bracelet électronique boobee ne. Mbokk yi, ñu àddu itam rek ci beneen mbir daal, wax ci la nga xamante ni moom moo jëm ci ab plainte boo xamante ni nag dañ ko plainte député bii di Thierno Alassane Sall. Moom nag li xibaar yi xamle moo di rek ñi ko plainte ñoom nag société espagnole bii di APAE EPSC, ñoom daal nag dañoo déposé plainte nag foofee ne ci tribunal bu grande instance bu hors classe bu Ndakaaru Njaay ci numéro 1131. Loolu daal nag ko xam ne rek moom moo di maître Patrick Kabou. Moom daal li mu xam ne ci plainte bi daal nag moo di sa société boobu daal nag dañoo ñaawlu bu baax a baax daal nag mbirum diffusion de fausses nouvelles yu nga xamante ni daal moom mii di Thierno Alassane Sall daf ko daal di amal. Waaye tamit sax daal nag mbirum collecte et obtention frauduleuse de documents bancaires internationaux. Waaye tamit sax nag daal di divulguer daal nag, mbokk yi, ci anam boo xamante ni daal nag, mbokk yi, jaarul yoon benn yoon. Tekki itam nag la nga xamante ni daal moom moo di atteinte à l'image et à la notoriété de la société. Loolu lépp daal nag, mbokk yi, daal di ay ponk yoo xamante ni tey daal dañ ko daal di xaatim ci plainte bi nga xamante ni dañ ko plainte nag ki nga xamante ni moom moo di Thierno Alassane Sall. Mbokk yi, ñu àddu itam rek ci mbiru actrice bi nga xamante ni ñu ngi koy woowee ki turu Mame Diarra Diop. Moom nag di ab actrice daal ci benn série bu nga xamante ni mu ngi ci fii ci diwaanu Sénégal. Daal nañ ko itam nag daan ci àllarba ji yemoon ak 24 ci weeru juin atum 2026, ci 2 at yoo xamante ni daal 2 weer yi la daal tëdd. Moom daal nag liñ koy toppee rek moo daal mbirum consommation de drogue. Ak itam daal nag lu mënti am, moom mi nga xamante ni moom moo di drogue daal nag ñu ngi ko itam nag wóolu woon sax daal nag ab benn vidéo boo xamante ni dañ ko diffuser woon nag ci jumtukaay xarale yu bees yi. Ci nag itam sax séquence boobu daal nag, mbokk yi, doon desaa nag daf ko nag daal di supprimer woon daal, ci lañ ko daal di exploité nag, mbokk yi, ba daal di koy jàpp fële nga xamante ni moom moo di ca brigade de recherche bu Kër Massar. Moom nag sax ñu ngi ko localisé ci benn appartement bu nga xamante ni mi ngi foofee ne ca diwaanu Zac Mbao, nga xamante ni sax fa lañ ko fekkoon nag moom ak yeneen ñaataangoom. Ak itam daal nag lu mënti am sax ñu jàppandoo woon ko nag ak ñetti góor, ñoom ñooñu ñëpp daal, mbokk yi, neen sax nag yoon daal ne leen di bàyyi, waaye moom daal dañ ko nag daal di daan daal 2 weer ci itam sax 2 at yoo xamante ni daal, mbokk yi, tribunal daf ko daal di daanoon. Ak itam daal nag lu mënti am sax daal nag moom daal mbirum la nga xamante ni moom moo di jëfandikoo drogue sax moo tax nag yoon daal di koy daan Daan yii nii mbokk yi, ñu itam at daal ci benn mbir mu doy waar woo xamante ni nag dafa xew foofee ne ci diwaanu Touba, ñeel daal benn xale bu góor boo xamante ni mi ngi wékki turu SK Ndiaye, toll ci 22 at. Moom saa neen daal nag daal nay comparaître foofee ne ci itam nag tribunal bu flagrant délit bu Diourbel. Moom daal li nga koy toppee rek moo daal nag mbirum menace de mort, coups et blessures volontaires ak sa itam nag andi saa itam nag ay jafe-jafe ci wér-gu-yaram daal ci ka nga xamante ne nag moom moo di ab tantam bi wékki turu SN. Loolu daal neen nag moom sax bi mu ko def daal nag neen sax dafa xawoon itam nag jël dara, maam daal dafa màndi woon. Loolu la xamle ci kanamu ña nga xamante ne nag ñoom ñoo di àttekat yi. Te daal li mu xam ni rek moo di moom depuis bi mu amee 18 at daal la commencé jëfandikoo la nga xamante ni moom moo di drogue boobee ne. Loolu sax daal nag mbokk yi moo daal dem saa ba ay ni itam andi saa ay lënt-lënt digganteem ak ka nga xamante ni moom moo di tantam doojee ne. Ak itam daal nag lu mënti am daal nag mbokk yi sax daal nañ koy daan atu kaso boo xamante ni daf koy itam nag daal di tëdd. Gannaaw daal mbokk yi nag gaañu gaañu ya nga xamante ni nag dóor na ko ba tantam daal di ko ci itam nag jëlee. Mbokk yi, ñu itam wax daal itam nag ci problème conflit yu nga xamante ni daal day am ci itam diggante ay wujju foofee ne ci diwaanu Méouane daal nag mbokk yi, benn soxna soo xamante ni daal nag moom sax mu ngi wokki turu Kiné Diop, neen daal nag moom wujjëm ak njëkkeem daal ñoo ko jàpp nag daal di koy dóor ba caa nag mbokk yi daal di koy gaañ, ndax daal kanam bi nag mbokk yi daal nag yàqu yaxee da daal def lool sax. Moo daal mbokk yi nag image yooyee lañ daal di nag publier ci la nga xamante ni moom moo di jumtukaay xarale yu bees yi nii. Ak itam daal nag lu mënti am nag mbokk yi daal mbir mi nag jamono bi mi ngi ci loxo yoon, waaye loolu lépp sax nag ibbiwaat ab débat mbokk yi ci yenn saay yenn ci ay itam nag violence yoo xamante ni dañ koy nemmeeku nag ci néegu sëy yi. Tamit daal yenn ci ay xoqatal yoo xamante ni yenn saay mbokk yi yenn ci ay jigéen itam daal nag dañ ci nag itam am sa ay jafe-jafe ci seen diggante nag seen ay borom kër wala sa mbokk yi seen ay wujju. Tax daal nag jamono bi laaj bi nag gën a yaatu bu baax a baax sampu ci itam nag yenn ci ay violence yu nga xamante ni tey jii ñoom jigéen ñi dañ koy daal di dund. Mbokk yi, mu ngi noonu, li moo nekkoon tey yenn ci ay ponk yu nga xamante ni ñoo gën a fës ci bis bi. Nees tuut ñëw ak yéen ci faram-fàcce ak seen fait divers du jour. Mbokk yi, seen fait divers du jour tey mbirum miraas la. Coowal miraas boo xamante ni dafa xew ci diwaanu Thiès kaay, suñu naataango bii di Moussa Fall demoon jëli ko. Dañ leen di bàyyi ngeen teewlu mbokk yi yenn ci ay itam nag parti yoo xamante ne jot na ko waxtaan ak ña nga xamante ni ñoom la mbir mi concerné. Ma bàyyi la ngeen déglu.
Sànni ko ci biti. Xeex.
Ay jakartamaan la yónnee.
Waaw, première fois bi ay jakartamaan la àndal. Ñoo ñëw fii dajji sama néeg, génne bagage yi fa nekkoon yëpp, sànni ko ci biti. Sama biir néeg.
Jël bàyyiwu fa woon ay bagages yu am valeur wala yu.
Si, amoon na kay, ndaxte déjà amoon na ay bagages yi nga xamante ne ni yu am importance la, maanaam li ma jëndaloon sama jabar ci ay côté or, ay wàll ay takkaay yooyu, gisul ci dara. Am na tamit xaalis yu ñu dajale woon bàyyi ko foofu, gisuma ko. Amoon na tamit benn montre connecté yi nii, boobu tamit gisuma ko ba léegi.
Sama gars yi, tey ñu ngi fii ci diwaanu Jaxaaw, tey fekk fi mbir mu doy waar bu daw yaram. En tout cas ñu leen di ñaan rek ngeen topp ñu ci biir waxtaan wi, ndax lii nag lu doy waar la. En tout cas ku ci nekk ci yéen war na leen yitteel. Ñu ngi toog ak ki nga xam ne moom mooy Mama Dieng, moom mi nga xam ni doom la ci kër gi, mën naa ne mooy doom bu góor. Ñu waxtaan ak moom, su ko defee nag moom dinañu dellu sil ci li nga xam ne moom moo xew ci dëgg-dëgg waral suñu déplacement. Mama, maa ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi lay fay.
Waaw, ba tey ci diwaanu Jaxaaw, Mama, tey jii dañoo ñëw fekk fi mbir mu doy waar. Gis nañu bâtiment bi ni mu bindoo ak ni ñu leen fàttee nii. Dafa mel ni daanaka amu leen sax foo leen jaar. Lii lan moo ko sabab?
Waaw, loolu li ko sabab mooy lenn rek la, mooy que ni suñu papa ba muy dund dañu fi bàyyiloon benn kër, ñu njaboot gi ñëpp nekk fi. Léegi nag ba mu demee ba làkku, ñu dem bay miiras. Ba mu ñëwee dina di naan lañuy miiras, ci la ñu waxee benn partie bi si la ñu si sama papa moo ko jaay, kii tudd Daouda Mbaye Diallo, sama doom baay la. Mu ne beneen partie bi rek nañuy miiras, te suñuy miiras beneen partie bi duñu miiras bâtiment bi ñu bu mu tabax, suuf si nañuy miiras. Te fo or que ni paa bi ba muy dund sax bàyyiwoon na fa benn bâtiment. Bâtiment boobu ci la ko daane, ñu modifié ko, mu tabax ko. Ba ñu demee bay miiras nag, ci la ne imam suñuy miiras du ñuy miiras bâtiment bi, wante surface de la terre bi nañuy miiras. Te ndax sax man boobu gisee ma ne leen nañu leen ko miiras, dama bëgg kër gi ñëpp nekk ci benn, même su fekkee dama koy jënd sax, ma bàyyi leen fii ba yéen kenn ku ci nekk ëllëg soo amee fooy dëkk nga dem dëkk fa, ngeen bàyyi fii kër gi. Damay bañ famille bi jaxasoo, moo tax mu def loolu.
Ba ñu xaymaa nag surface de la terre bi, imam dafa ne mu ngi toll ci 3 millions. Ah, ñu nangul ko loolu.
Imam bi moo ko évalué.
Imam bi moo ko évalué ak ku mu àndaloon ki ñu évalué ko. Mu ne imam bi nee na lii bu ñu ko jaayee de, ñu ne bu ñu ko jaayee de dina toll ci 3 millions. Loolu lañ koy xaymaa, loolu lañ ko xaymaa wey, waaw.
Imam bi daal moo ni 3 millions lay war a jar ak ki mu àndal.
Ak ki mu àndal, waaw.
Léegi ñoom ñu jaarale ko ci noonu, yéen tamit ngeen d'accord.
Ñu d'accord ci loolu.
Mais début bi daf leen waxoon ni.
Dañ fay ku nekk.
Daf koy tabax pour njaboot gi.
dafay Waaw, pour njaboot gi, da koy bàyyi fii pour njaboot gi. Ëllëg kenn ku si nekk ku am fooy foo looy tabax feneen, jënd feneen tabax, nga dem nga bàyyi bâtiment bi foofu mu nekk foofu. Mais jaayuma ko pour ma génne leen, wala jënduma ko kay pour ma génne leen, dama ko jënd pour ëllëg bañ njaboot bi tas. Moo tax ma ne kon ko dañ koy jaay, bàyyi leen ma jënd ko, kër gi famille bi nekk fi. Bañ defee noonu nag, imaam xayma mu doon ci 3 millions. Imaam léegi def mu wax ko le nombre d'enfants yi nga xamante ne ni paa bi njaboote woon na ko. Bañ ko kiiwee nag, toll nañ ci 29. Imaam def.
Le papa feu.
Waaw.
Il avait combien de femmes?
Ñeenti jabar, ñeenti soxna la yore woon.
Ñoom ñëpp teewoon nañ ci miraas bi?
Déedéet, kenn ñëpp teewuñu woon miraas bi, ndaxte man sama yaay moom dafa gaañu. Avant ñuy def miraas bi, moom fekk moom gaañu na. Ki teewoon ci miraas bi mooy sama tante bi ñu naan Ami Konaté. Keneen ki Ami Diouf, moom au cours ba ñuy def miraas bi ci la egsi, fekk na tàmbali nañ def miraas bi. Waaw, sama beneen tante bi nu mu tudd Biige Gueye, moom tamit ba muy ñëw fekk na daanaka pare nañ miraas bi. Waaw, ba ñuy defee nag miraas bi ba pare, dafa nekk góor mooy doon mooy am ñaar, jigéen am benn. Bañ ko xaymaa nag, ba mu defee calcul bi, li fi paa bi bàyyi woon ak li ñu jaayee terrain bi, ay 3 millions et quelque la doon. Ba ñu defee ki séddale bi, jigéen mooy am 56 ak lu teg mille francs, góor am 117 000 ak lu teg. Mais ba ñu demee loolu, dañu defee loolu ba pare, ñu dem mu dawal ay weeri weer, ci la yónnee xaalis mu bu njabootu Ami Konaté ak ay doomam. Ma wooy imam, ma wooy seede, ñu toog compter ko, jox ko suñu tante bi. Ñu dawalaat ay weer, mu am dara, ma wooy imam encore ak seede, ñu toog ñu lim ko, jox ko sama tante bi ñu tudd Ami Diouf, moo nekkoon ñaareel bi, kii bi ñetteel bi. Ñu dawalaat ay weer encore, mu am dara, ma wooy sama tante bi ak imam. Ki desoon Biige, moom tamit ma jox ko, mu tolloog ay 125 000 et quelque, moom tamit ma lim ko jox ko. Ñu dem ba ay quelque temps, mu ci laa commencé dégg rumeur. Ma ne ko: "Yow de, am na lu may dégg, wante fekkee loolu la de, du yoon. Est-ce que benn partie bi nga ne yow papa dala ko jaay, nga wëlbati ko encore bëgg ko jaay ñi ma bokk ak ndey ak baay, te man yëgoo ma ak yow te daawuñu nëbboo loolu, lu mu mun a demee rek?" Mu fippu, mu ne léegi sax man maa ko ne woon dama koy jaay, léegi jaayatuma ko. Léegi kenn ku nekk li nga am dama la koy jox. Sama kër maa ko moom, ma tabax ko di ko luwee, te yéen ku fa bàyyi boppam, ku fa nekk moo fa bàyyi boppam, wala wa ila chaque fin du mois ku fa nekk da ngay fay location 50 000. Ma ne ko ba tey yooyu yëpp man waxuma ko, yow yaa ko wax. Li nga waxoon de waroon nag li nga li am. Ci la comme histoire yi commencé nag. Ñu dawale quelque temps, ba mu ñëwee, man sama ginnaaw la ñëw sax, man dañ ma wooyu, fekk man xëy naa. Ci nañ ma woowi, ma ñëw, fekk na indi na ay jakartaman, ñëw dajji sama néeg, génnee samay bagage, sànni ko ci biti. Xeex.
Ay jakartamaan la yónnee?
Waaw, première fois bi ay jakartaman la àndal. Ñoo ñëw fii, dajji sama néeg, génnee bagage yi fa nekkoon yëpp, sànni ko ci biti. Sama biir néeg.
Jël bàyyi wu fa woon ay bagages yu am valeur wala yu?
Si, amoon na kay, ndaxte déjà amoon na ay bagages yi nga xamante ne ni yu am importance la, maanaam li ma jëndaloon sama jabar ci ay côté or, ay wàll ay takkaay yooyu, gisul ci dara. Am na tamit xaalis Yu ñu dajale woon bàyyi ko foofu, gisuma ko. Amoon na tamit benn montre connecté yi nii, boobu tamit gisuma ko ba léegi. Ak maanaam bagage yi daal yàqu na. Dama doon defar ndànk-ndànk sax, ndànk-ndànk laa ko doon defaree. Par la suite nag ci laa dem police, ñu ne ma loolu noonu, litige boobu noonu, foog nga dem gisi constat, ñu ñëw def constat bi, après nga dem tribunal def déposer sa plainte. Ci laa defee noonu, dem wooyu constat, mu ñëw constater ma. Ci laa dem gisi benn avocat, ma expliqué ko bi. Fekk na ci biir loolu convoqué woon na sama tante yi nga xam te ne bâtiment bi nga xam te ne moom moo ne woon sama papa moo ko jaayoon, convoqué woon na leen au tribunal. Ñu nekkoon nag di dox loolu ba ñu amoon rendez-vous foofu, convocation. Ma dem wax ko ko, mu ne ma léegi comme que commencé nañu kii bi ba pare, dossier bi bàyyi léegi ñu ma tàmbali ak bii ba ci kanam, suñu paree man dinaa soo ko introduire sa plainte bi. Léegi dinañ ko laaj ko moom lu tax mu def loolu. Ñu dawal encore quelque temps, mu ñëwaat encore reproduire la même chose. Ci laa ko dem wax.
Reproduire la même chose, c'est-à-dire?
C'est-à-dire mu ñëwaat encore dajjiwaat sama néeg bi pa da koo dajji ba ci bunt bi, mu toj ko, commencé génnee bagage yi. Ci lañ ñëwee nag, ci laa demee man tamit police, dem woowi leen, ñu ñëw. Ba ñu ñëwee, ñoom tamit ñu jël ko yóbbu. Ñu bañ ko demee yóbbu, laaj ko lu xew, ci nañu expliquer cas bi. Mu ne ma yow bu fi jaaraat, kon que nee nga yaa ngi moom, da ngay dem, da ngay jaar ci yoon. Ñu dem, ñu bindal leen kayit sommation, ñu jox leen. Fekkee date bi jot na, ñoom génnuñu, di yow yaa leen di génnee, yoon moo leen di génne, wante du yow. Waaw.
Moom dafa mel ni liggéeyu yoon la ñëw defal ko boppam, ànd ci ak yeneen nit.
Ànd ci ak yeneen nit, moom kese moo ñëw ak ay.
Mais kooku lan ngeen bokk exactement?
Kooku ñoo bokk pap, kooku pap nañ bokk.
Seen diggante dafa ñagasoon avant xanaa?
Déedéet, daan nañ waxtaan lu bëri, daawuñu réeru. Ba ñu demee ba ci wàllu paa bi gaañu daal, ci affaire yu miraas yi daal, ci nañu jiwu. Mais bu njëkk moom daawuñu am benn xàjj ak seen, waaw.
Lan la leen digoon au début? Xam nga dafa am ay conditions yu taxoon ngeen jël xaalis bi, dafa am ay conditions.
Waaw, conditions yu taxoon ñu jël ko, moom mi Daf ci daloon, ndaxte moom mi ci boppam sax moo ko wax devant imam ak ñi fa teewoon.
Daf ci daloon quoi.
Nee na ma, nee na da koy jënd, bàyyi leen fi ba ëllëg, ku ci am dara loo moomal sa bopp nga dem, kër gi nekk fi comme këru famille. Mais jënduma ko pour kenn ma génne leen wala di ko jox keneen, pour famille bi moo tax ma def loolu, bañ ñu tasaaroo.
Nee na yéen la ko jëndal.
Waaw, nee na dama koy jënd, bàyyi leen fi, ku am ëllëg looy tabax sa kër nga dem tabax ko, kër gi nekk fi.
Mais li mu wax ak li am nii?
Lii mu wax ak li am, c'est totalement différent. Bu doon dafa newoon dama koy jënd, ku nekk na nga uti fooy dem, duñu mus a jaay, ndaxte ñun amuñu li nga xamante ne ni mun nañu ko jamono ji, pour le moment mun nañ koo jënd wala am nañu kër pour dëkk fa buñ ko jaayee. Li muy waxoon moo taxoon ñu def loolu. Ak bâtiment bi nga xamante ne ni modifié woon na ko, waxoon na ko paa bi dama koy modifié pour njaboot gi. Loolu moo taxoon rek suñu xel dal ci li mu waxoon. Mais bu fekkoon dafa noonu, dafa waxoon ni que ni da koy jënd jox ku nekk li nga am, après ku nekk dem, duñu ko mus a def. Li mu waxoon rek moo tax ñu d'accord ci loolu li mu waxoon noonu. Tamit beneen partie bi tamit bi mu ne paa bi da ko jaay, boobu amul benn firndeel bi nga ni buy wane ni moom paa bi moo ko jaay.
Amul papier, amul témoin, amul dara.
Amul témoin. Indiw na fi kayit, kayit bi sax dafa ne devant notaire nañ ko signé. Nee na.
Li ñu bind si kayit bi, yow jot nga lire kayit bi xanaa?
Ben kii bi rek laa jotoon lire ci devant kii sax, devant délégué de quartier bi, ba histoire bi jubee, ba mu ñëwee ñu laaj ko kayit bi devant délégué bi, délégué bi jël ko lire ko. Li mu ci bind, huissier la sax, ci devant huissier. Huissier moom ci boppam dafa ne ci kayit bi, li mu wax ci boppam dafa ne man huissier de, man de du ma ca témoin.
Kon mbokk yi, ñoo ko déggandoo. Ah, miraas ak ngoog. Xam naa nag lii boroom xam-xam yi ñoo ci am kàddu, ndax nag xam naa ni ku mel ni ñoom Imam Mansour Diouf, ku mel ni ñoom Imam Moustapha Kayre, ñoom Thierno Ibrahima Dia, macha Allah, Oustaz Medoune Diop, Ñooñu yaakaar na nag sujet bi moom xam naa ne ñoom la seen xam-xam gën a màcc, wala sax ñoom Xaaji Moussa Basel ak ñoom Mamadou Basel, xam naa ne ñoom lii nag ñoom ñoo ciy àddu, wala waa Ndukumaan kilifa ya fa nekk, macha Allah. Kon daal mbokk yi, dégg ngeen cadre bii nii moo di mbirum miraas. Ñoom nii lañ leen génnee ci seen kër. Ku ci am xalaat rek mbokk yi nga dimbaliñ ci, macha Allah. Mbokk yi, am nañu mbégte kontaan ci seen fait divers du jour tey lii la woon. Xam naa nag bala ma ñëw ak yéen rek ci seen motivation du jour mbokk yi, fàttali leen det seen kër gii di Thiès Habitat di yëngatu lépp ci lépp luy jaay terrain ak ay kër ci diwaanu Thiès kaay. Sama doomu bàjjen nag, astafurlaa, sama doomu nijaay, maa xalaa dafa maa sonal, di Ami Thiam, moom moo ko jiite, di jaay terrain yu wóor, macha Allah. Ndax wax naa leen ci terrain yu am solo yu nga xam ne jamono bi ñu ngi koy jaay ci ginnaaw seen Iran fa mu nekk ak seen Iran nag, bu dee oto nga yor, maanaam maximum 10 minutes nga àgg ci site bi. Site bu placé wu la boo xam ne ni mbokk yi, xam naa incha allahu rabbi ku fa am sa terrain moom doo ko rëcc. 1 million 200 dañ koy jaayee, papier yu wóor, jaay la sa terrain, identifier la ko ba nga xam ne sa terrain fii la. Bu la neexee nga borne, bu la neexee saa mbokk yi nga commencé fondement, xaar bu courant duggee ak ndox nga yëkkati yëggali sa kër ñëw dëkk. Mbokk yi, boo ko jëndee 1 million 200 itam nag nga fay frais de bornage, waaye nag amagul courant, amagul ndox, day leer. Xam nga nag dafa am ko moo koy ne ma pour man saa daa am courant ak ndox, man ko waa baax na. Xam naa daal terrain bu am courant ndox ci biir Thiès gii ñu la koy jaayee 1 million 200, loolu moo xam naa ni bu ko ami ci am amoon de, xam naa ni kon xam naa ni du ngeen ci jot incha allahu rabbi. Waaye yàlla na Yàlla def jàmm. Mbokk yi, seen motivation du jour tey lenn la. Xam ngeen ni tey rek mbokk yi moo di bisu tam xarit. Tam xarit nag mbokk yi, ni ñuy waxee 31 décembre itam nag atu jullit ñi tamit daal di commencé. Waaye daal xam nga Sénégal, ndax démb rek ndeysaan am na ko ma message naan ma reeru tam xarit. Man ko pour lan? Ne ma non, fii Sénégal ñaareel dañuy joxe reer, dañ leen di jox reer tam xarit. Man ko yow tee ngaa réglé. Man ko yooyu du diine. Xam naa nag pour rafetal la ak pour kii. Wala yenn saa nga daan gis tam xarit mbokk yi, góor sol yére jigéen, jigéen sol yére góor, yooyu yëpp mbokk yi ay caaxaan la. Tam xarit histoire la yoo xamante ni maanaam dañ cee war a bàyyi xel. Waaye pour rek tënkal leen mbokk yi, bëri na ay taarix yoo xamante ni am na ci àdduna mbokk yi, mi ngi xewoon ci bis bii nii. Xam nga ci weeru koor gi ñu weesu nettali woon naa leen histoire yonent yu bëree bëri, ba am sax lu ma leen ci junjoon, ku ci nekk Yàlla mu ngi la defal lam lay defal ci barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye bëri na mbokk yi loo xamante ni xew na ci bis yii la xew. Sayyidatuna Halima nga xamante ni moo nàmpal yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mën nañoo wax ni ci weer wii la nàmpale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci bis bii. Yonentu Yàlla Aadama nga xamante ni Yàllaa ko waxoon ne ko bul laal garab gi, wala taqraba haasihi sajara, mu laal ko, Yàlla génne ko biir aljanna, daal di koy punir nag mbokk yi. Yàlla nga ko jéggalaatee ci bis bii di yowmul ashura mbokk yi. Waaye tamit nag mbokk yi, yonent Yàlla Yunus jën ba ko wannoon mu dugg ci biir ndox mbokk yi, mu toog di sàbbaar laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimin, ba ko Yàlla di itam nag dimbali muy génnaat mbokk yi, ci bis bii la woon. Yonent Yàlla Ibrahim waxoon naa leen histoire am ba nga xamante ni jël nañ ko dugal ko ci safara, ba Yàlla naan safara ba yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim, yow safara bi seddal ci sedd boo xamante ni du lor ci Ibrahima. Mbokk yi, nee nañ bis bii la woon. Kon bis bi mbokk yi bokk na ci bis yoo xamante ni bis yu tedd la, nañ ci bàyyi xel di ñaan. Waaye nag mag ñi sax am na ñaan yoo xamante ni dañ koy ñaan ci tam xarit. Subhanallahi min almizani wa muntaha al ilmi wa mablagha rida wa zinata al arsi wa adada ni'ami la malja wa la malja min Allahi illa ilayhi. Subhanallahi adada shafi wal witri wa adada kalimatillahi tammati kulliha. As'aluka assalamata bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. La hawla wala quwwata illa billahi alil azim. Fa huwa hasbi, hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal mawla wa ni'man nasir. Mbokk yi, ñaan googu yaakaar naa dañ koy ñaan, te loolu sax mbokk yi yàgg na lool, taa yi nekkee daara ja bis bii lañ ko daan ñaan. Waaye nag bu ñu àggee ci xasbunallahu wa ni'mal wakil mbokk yi, def ko 70 wala 450 mbokk yi. Ñaan gii nag nga xamante ni dañ ko ñaan ci tam xarit mu di xasbunallahu wa ni'mal wakil, ñaan gu mag ñi fonk la, ndax ñaanu assurance la, ñaanu kaaraange la, ndax bëri na loo xamante ni mbokk yi Yàlla nga koy programmé, tey jii la koy programmé. Ñi nar a dund ba diwén, ñi nar a feebar, ñi nar a texe, ñi nar a am, ñi nar a ñàkk, yooyu yëpp mbokk yi Yàlla mu ngi koy programme ci bis bi. Kon nag ñaan lu ci mbokk yi Yàlla musal ñu ci balaa itam nag da ciy baax.
Kon ku ci mën a def xasbunallahu wa ni'mal wakil 70 fois, def ko, ñaan Yàlla, Yàlla sàmm ñu, ibbi ñu, musal ñu, waaye tamit nag mosal ñu. Ah mbokk, Yàlla ñu Yàlla mosal de. Am neex na de am, waaye am, waaye nag am bu lew. Waxuma ne def ni ami caam rek, ndeysaan, ñoo ci Aboubacar at ni la dalaa bëgg triande la, nga jox ko 500 000 francs mu dem yoonam, dem ci keneen encore. Xam nga man ami caam daf maa triande, moom newoon na man la bëgg, man lay xaar, ndeke moom trompé na ma bu yàgg. Sama doomu nijaay boobu ak a ñàkk njëriñ, borom kees habitat. Waaye garaawul, maa ngi koy xaar, Yàlla baax na. Waaye tamit ama caam tamit nag, Yàlla bu dee tudd na mu am ñaareel, bu ko jabaroon joxee ndigal itam nag mbokk yi, Yàlla ci bis bi la koy programmé. Kon moom itam lu mën a ñaan na ñaan. Kon nag mbokk yi, yowmul ashura ngoog, Yàlla na Yàlla def jàmm, Yàlla na Yàlla sàmm, aar, ndokkeel ñëpp ci bis bu tedd bi, macha Allah. Yàlla bu ñu gis lu ñu ragal, Yàlla na Yàlla neexal réew mi fu waay nekk rek. Mbokk yi, nuyu nañu bu baax a baax. Noonu la ñuy nuyoo yaayu émission bi, Adja Soukey Diouf, ziar ko bu baax a baax, macha Allah, jox wàccuwaayam. Waaye tamit nag nuyu Alaaj Maour Mbaye, ziar ko bu wér, macha Allah. Nuyu tamit nag mbokk yi, macha Allahu rabbi, Thierno Ibrahima Dia di xalifa Thierno Abou Dia bu Thiès. Mbokk yi nag, daa am xew-xew boo xamante ni dafay am Thiès. Bis bu ne nag ngeen dégg ma tudd turu Thierno Abou Dia, moom la ñu tuddee, moo ñu uuf, moo ñu tudd suñu baay, moom rek la xamoon. Ñun itam nag wax dëgg fa Yàlla amuñu ku dul moom, moom Thierno Abou. Monsieur le maire de la commune de Thiès Ouest di Mamadou Guiré daf ko tuddee benn rond-point boo xamante ni mi ngi ci wetu fa mu dëkk, moom Thierno Abou Dia. Ndax moom monsieur le maire Mamadou Guiré moo toog ne kat Thiès ak ni mu toll ak Thierno Abou Dia li mu fi liggéey ak li mu liggéey ci réew mi, dafa war saa dem daal même bu dee nag benn symbole boo xamante ni dañ ko koy tuddee. Wala daal nag mu ne comme que rond-point Mbuuram nag rond-point bu symbolique la biir Thiès, nañ ko ko tuddee. Kon daal mbokk yi, loolu moo tax incha Allahu rabbi le 4 juillet bu ñu jëm mooy cérémonie d'inauguration boobu nga xamante ni rond-point boobu léegi Thierno Abou Dia lañ koy tuddee. Man nag maa ngi ciy invité ñëpp nag. Comme kon nag sama turandoo lañ ko tuddee, xam naa ni kon man tamit kon dama ci pox ndul itam rek. Xam naa ne kon rond-point bi daal kon xam naa ne kon léegi kon rond-point Aboubacar Anta bi rek lay tudd, incha Allahu rabbi. Waaye daal Yàlla na Yàlla mottali lépp. Maa ngi ciy invité ñëpp nag, képp ko ne daal yaa ngi ci biir réew mi, yaa ngi biir Thiès, yëgal ni daal incha Allahu rabbi le 4 juillet mooy cérémonie d'inauguration bi. Bu ñu xëyee ci ndigalu xalifam bi Thierno Ibrahima Dia, daañ jàng ay kaamil, ñaanal ko moom, waaye nag waxtaanee jaar-jaaram. Ndax koo xamante ni boo ñëwee këram, nga dem ci jumaa ji mu tabax fii ci Mbour 1 Thiès, nga xamante ni macha Allahu rabbi jumaa ji moom bokk na ci jumaa yu dàq ci biir réew mi. Te itam nag maanaam demul bureau kenn ne la damay defar sama jumaa ji. Loolu sant Yàlla, macha Allah mbokk yi. Loolu nag mooy liggéey Yàlla. Ay suuf su bëree bëri ñu ngi biir Thiès yoo xam te ne tey jii seen ay borom mu ko doon jaay daanaka ay millions yi millions la, yii mu yëkkati may leen, yii mu def ko jumaa, mu gas ay teen maye. Kon kooku nag mbokk yi tamit nag jàngal ay nit ñu bëree bëri ci biir réew mi. Macky Sall, li may wax ni bu neexee ñay dégg dag ko yónnee ko ko en 2012 ba mu fa ñëwee, lam ko waxoon yaakaar naa gis na ko. Kon nag kooku mooy Thierno Abou Dia, moom la ñuy tuddee rond-point Mbour 1 boobu, incha Allahu rabbi. Kon maa ngi ciy invité ñëpp, macha Allah mbokk yi, na ko ñëpp bàyyi xel ci itam nag woote bi nag maa ngi ko def ci turu xalifaam bi di Thierno Ibrahima Dia. Kon na ko ñëpp bàyyi xel, macha Allah mbokk yi, Yàlla na Yàlla may ñu fekkee ko. Waaye tamit nag ziar bu baax a baax, macha Allah mbokk yi, Oustaz Medoune Diop, Oustaz diaspora bi nga xam ne jamono bi mi ngi Espagne. Nuyu Alaaji Cheikh Thiam bu baax a baax, waaye tamit nag nuyu bu baax a baax, macha Allah, Alaaji Ibrahima gi bëgg Fàllu di sama xarit bopp, macha Allah, di ko nuyu bu wér. Nuyu tamit nag Hadja Ndeye Ndiaye Monaco di présidente des jaam tukulóor de la diaspora. Moom nag temps yi dafa raar, waaye j'espère que rek jàmm rek moo ko téye pour ñi ko xam rek, incha Allahu rabbi. Waaye tamit nag nuyu itam bu baax a baax, macha Allah, soxna Maam Jaara Ñoon, ñu ngi koy ziar bu wér. Waaye tamit nag maa ngi nuyu itam nag bu baax a baax, macha Allah, Hadja Jaara Clarisse, maa ngi koy nuyu bu baax, macha Allah. Soxna Awa Huna Chiru, maa ngi lay ziar. Soxna Aminata Dieng, maa ngi lay ziar yow itam bu baax a baax, macha Allah. Nuyu Dia Barcelona, maa ngi lay ziar bu wér. Xaaj Moussa Dia ca Kidira, moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, macha Allah. Maa ngi nuyu itam nag bu baax a baax xaaj Mamadou Basel, ah maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah, ak Moussa Basel di waa Ndukumaan nag. Nuyu kilifa ya nekk Ndukumaan yëpp, macha Allah, maa ngi leen di ziar. Ah waa Ndukumaan nag, man wax dëgg fa Yàlla moom ñu ngi wax amin det, macha Allah. Kilifa yo fa nekk yëpp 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 yëpp, maa ngi leen di ziar, jaar leen nuyoo bi rek ci xaaj Mamadou Basel ak xaaj Moussa Basel, macha Allah, di wax amin det. Yàlla na Yàlla boole ñaan bi ñun ñëpp, macha Allah. Waaye tamit nag nuyu soxna Awa Huna Chiru, nuyu tamit nag njabootu Adja Wari Fofana, maa ngi leen di ziar. Njabootu xaaj Malick Sy, ñu ngi leen di ziar itam bu baax a baax, macha Allah.
Ak daal foo nekk ci biir réew mi rek, mbokk yi, ziar nañ leen bu baax a baax, macha Allah. Kon daal mbokk yi, mu ngi noonu, lii moo nekkoon tey rek la nga xamante ni moom moo di seen fait divers du jour, seen revue de presse ak seen motivation du jour. Mbokk yi, ngeen di am jàmm, ñuy am jàmm, ba suba ak jàmm, incha Allah. Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd bi.